Ak soppeeku ci seen xar-xaram yeeg naqar ngir xéewal yu rëy yi nga xam ne dëxuñu ci ca koor ga. Bokku ca xéewal ya, say nelaw sax dañ la koy bindal muy jaamu Yàlla. Na lépp loo ci def ci sunna, ñu bindal la ko digëre farata. Bépp farata boo def, ñu fulal la ko ba muy 70 yoon. Loo ca ñaan, Yàlla nangu ko. Xéewal yu rëy yi, ku mu gane si woon takk ay bagaasam di ñibbi, su fekkee am nga benn yëg-yëg dëgg-dëgg daal, da nga am naqar bu rëy rëy. Su fekkee ne nag amuloo yëg-yëg lu dul yëg-yëgu li ëpp ci suñ mbokki siise siise yi, su boobaa ñoom dañuy wax rek ne daal na ngelawam nangu, fu mu jëm baax na. Moom daal yàkkamti woon nañ sax mu ñibbi, ndax nganam gi daal yàgg na lool, diirëb 30 fan wala diirëb 29 fan mu takk bagaasam toog rek. Fatt nañu, lëjël nañu, na ngelawam nangu. Waaye ña am yëg-yëg nag bu wuteeg booba, ñoom duñ wax loola. Ñooña Xaadimu Rasuul Si Ahmad Bamba ci la bokkoon. Benn bis daal dafa toll weeru koor di jeex rek, mu dégg ay jooy, jooy ya métti lool. Mu ne: "Cerno, ñoo ngi di jooy moom, mbaa jàmm la?" Mu ne ko dafa am seen menn mbokk mu wàññeeku, moo tax ñuy jooy. Mu ne ñoo ñàkk fulla, maa ngi foo ne weeru koor wi dee sax la ñuy jooy, ñoom ñuy jooy nit ku wàññeeku. Nit ku wàññeeku jarta jooy, waaye li jara jooy piir mooy weeru koor wu màgg wi, kum gane si bay takk bagaasam, dëgg-dëgg daal war ngaa jooy. Kon ngan gu rëy googu gane si woon di gan googu, yal na Yàlla dimbale ñu lépp, Yàlla fay ñu ko fay gu kawe suñ njortu. Lépp loo xam ne nii jaamu nañ ko ci, mu tuuti mu bari, yal na ko Yàlla nangu ca nam toll, fayee ñu ko ëllëg tamit ca nam toll. Ñetti xaaj yi ko yonent bi defoon yëpp, yal nañ dajee xaaj yooya, muy xaaj bu njëkk ba ca yërmande ja, xaaju ñaareel ba ca njëggal ga, xaaju ñetteel ba ci libéré képp ku ko ganale ci safara. Yàlla na jullit ñëpp dajeeg yërmande ja, dajeeg njëggal ga, dajeeg goreel ga. Kon suñu première ndokkeel mi ngi jëm ci weer wi tàgguñu. Ñaareeli ndokkeel gi nag mooy bis bu tedd bi di bis bu màgg di Idul Fitri, nekk kenn ci màndargaay diine Yàlla ji, sha'iratun min sha'airil islam. Te diine Yàlla ji ay màndargaam, képp ku ko màggal, màggal ga du tekki lu dul am nga ak ragal Yàlla gu sax ci sa xol. Te ragal Yàlla, képp ku ko am mu sax ci sa xol, sa àdduna jakk. Ku am ragal Yàlla mu sax ci sa xol, sa àllaaxira jakk. Moo tax Alquran ne: wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Te moom Idul Fitri kenn la ca màndarga yooya. Moo tax màndarga gim ci bokk a tax bu mosaan na ñëw, yonent bi day bëgg màndarga mu ma feeñ ci ñëpp. Dana bëgg màndarga mu ma feeñ ci lu ne. Bëgg mu feeñ ci ñëpp a taxoon mu santaane képp kuy jullit na nga feetu màndargaay diine Yàlla ji. Sant la nga sañse ci yére yu bees donte ñuul na. Sant la nga tuuroo parfum. Sant la nga dox dox bu teey. Ñépp génn rek dem ca àll ba. Ndax feet gale du doon julli te ajjuma ya ña ngi ko doon defee ca jumaa ya. Yeneen julli ya ke tusubaar ya ak tàkkusaan ya ni ko doon defee ca jàkka ya ak lenn ca jumaa ya. Waaye nag feet gi nim gën a màggee feet yooyaa tax mu ne nañ ko génnee ca dëkk ba. Su ko defee nag ñépp rek dem fekkee ji ko. Dem googa ñuy dem, ña ngay feeñal màndargaay diine Yàlla ji ak taaram. Dëpp gi ñuy dëpp tamit di jaaraat ci weneen yoon, ñeneen ña jaar ci weneen yoon wa tamit, loola lépp ci feeñal taar bi la ca jublu. Ba tax na sax bu mosaana jot, jigéen ñeeg ñépp la yonent bi wax na na ñépp génn rek ñi dem ca julliig iid gi. Ba xattaa ñi nga xam ne sax ay jigéen lañ yore woon reegal, da leen daan sant nañu génn, suñu ñëwee nekk ca gannaaw sàppe ya.
Di kabaar ak tudd Yàlla, waaye bu ñuy julli duñ bokk ca julli ga. Ummu Atiyata moom wax na xadis boo xam ne nee na bu julli mosaan na jot, idul fitri bu mosaan na jot ak julleem, yonent bi dafa ñuy digal ne na jigéen ñëpp génn, ñi ci bergenn yeeg, jigéen ñu màgget ñeeg, jigéen ñu njagamaar yeeg, jigéen ñu yore reegal yi. Moom daal kenn dong la daan yonent bi wax ne moom na toog bu mu dem, mooy jigéen guy ténji. Waaye ku nekkul jigéen guy ténji rek, sant na la nga génn dem ca julleekaay ba ngir nga mën a feeñal taarab lislaam bi. Sooy dem nag nga muur sa yaram wi yëpp ba mooy xar-xaram ba ak cet ténk ya. Muuree yaatu lool, la nga koy muuree jot lool, la nga koy muuree fatt lool. Su ko defee nag ngeen nekk ca gannaaw sàppee góor ña. Suñu demee ba sëlmal rekk ñi waaxu dem bala ñoo jaxasoo wante góor ña. Ña yore reegal xam ne mënuñoo julli nekk ca gannaaw sàppee jigéen ñooña di julli, ànd ak di tudd Yàlla ak di ko sàbbaal ak màggal, waaye ñoom duñ mën a julli, ndax saa yoo yoree reegal julli waratul la, julli wératul la. Kon bëgg màndargaay diine Yàlla ji ak taaram ji fes ki ñëpp moo tax bàyyiwul xale yi, bàyyiwul ñu ñu moom ña, bàyyiwul ña leen moom ña, bàyyiwul mag ñu góor ñaak ñu jigéen ña, bàyyiwul jigéen ña ca bergenn yaak njagamaar ya, bàyyiwul jigéen ñi nga xam ne tamit tabaarakallaahu dañoo gis mbaax. Ñooñu ñëpp mu ne na ñëpp sañse rek ñi bokk dem ca àll ba. Moom nag ba fi nekk diirëb lu doon yonentu bi daan julli idul fitri ak idul adha ci àll ba lañ ko daan jullee. Abubakar Siddiq ba mu fi nekkee ci àll ba lañ ko daan jullee. Sayduna Omar ba mu fi nekkee ci àll ba lañ ko daan jullee. Sayduna Usmaan diirëb li mu fi nekk ci àll ba. Bi Sayduna Ali ibn Abi Talib ñëwee nag lañ ko xamal ñu bari ne ko bari nañu bëgg a julli ji ànd ak yow feeñal màndargaab taarab lislaam bii, waaye ñii seen tànk yi nangootul, ñenn ñi dañoo yore feebaru ndigg te kenn gënul leen a bëgg yiw. Su ngeen demee ca àll ba te ñoom mënuñoo dem, yiw rëy dana leen faat. Moo njëkk a joxe ndigal ñu jullee jullee eet ci jàkka yeeg jumaa yi. Mu xaaj jullit ñi ñaari xaaj, benn xaaj ba mu ànd ak ñoom dem ca àll ba, beneen xaaj ba mënta dem mu digal ku leen jiite ñu jullee ca masjidu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Joxe ndigal loola tamit mu tasaaroo ci yeneen jumaa yi ak ci yeneen jàkka yi, ba tax na tey loola lañ continuer di ko doxal. Waaye ànd ak loolu lépp nag duhut bidaatu bu ñaaw. Bidaa bi lislaam bañ mooy bidaatoo def leneen. Li ngay def amul benn sëslaay ci diine ji, waaye nag bidaa defee neneen kooka lislaam bañu ko. Def leneen nag ak defee neneen duñ benn. Def leneen mooy def loo xam ne amul benn sëslaay. Moom la yonentu bi ne woon sallallahu alayhi wa sallam: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun ay mardudun alayhi. Suñ mbir mii ku ca sos lu ca bokkul rekk ñi delloo la ko. Kon nag man ahdatha fi amrina hadha ma huwa minhu, ku ca sos lu ca bokk nag kon mafhuma lañ cay déggee mooy kenn du la ko delloo. Kon naka jekk jullee ga a ngi fi woon, naka jekk def giñ koy defee ci mbooloo ngi fi woon. Su boobaa kon nag bu jëlee mbooloo man nañ ko defee ci jàkka, loola duhut def leneen waaye defee neneen rek la. Moo tax kon loola bokk na ci bidaa yi nga xam ne sahaba yi ñoo ko sos ci gannaaw génn ak àdduna ak sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon julli gu màgg googu di idul fitri nekk kenn ci màndargaay diine Yàlla ji, ñi ngi leen ciy ndokkeel, waaye nekk kenn ci juróomi sunna yi gën a am doole ci sunna yi ci lislaam. Ñi leen di tuddee sunanul mu akkadatu, di sunna yoo xam ne sayyiduna Muhammadun na ba génn àdduna musut cee ba benn. Yooya sunna juróom lañu, bi ci ëpp doole witar. Dund na ba génn àdduna mosta bàyyi witar. Ba moom sax mi ngi wax ne képp ko waroon a julli witar nelaw fàtte ko, soo ko fàttalikoo rek nanga ko fay.
Na nga ko fay jooja nag fuqahaa yu wuutee ci. Maliki yu nay ne na nga ko fay fekk julleegoo suba. Shafii yu nay ne na nga ko fay daal donte julli nga suba, lum yàgg-yàgg rek da nga koy fay. Su ko defee nag loolu waral Malik moom witar dañ ko fay fekk julleegoo suba, waaye boo xasee julli suba dutoo ko fayati. Bu imaamu Shafii yu nag donte bi nga koy fàttaliku 9 heures jot na, 10 heures jot na, midi jot na, 1 heure jot na, 2 heures côté yooya yëpp, Shafii yu nee na da nga koy fay. Kon maanaam looloo tax kon dafa bokk ci sunna yëpp doole. Ñaareel bi julli muurug jant di nekk julli goo xam ne julli gu jafe la. Jant bi su fekkee dañuy niñ koy waxee jàpp nañ jant bi, te loolu lépp bokk ci dogalu Yàlla yi, ndax jant bi dafa am yoon, comme ni autorail bi amee yoon, avion yi amee ko yoonam woowa nag bu ko wàccee su boobaa loolu mooy waral nga dégg ñu ne jàpp nañ jant bi. Ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu jant ak ci wàllu weer ak ci wàllu biddiw, ñi nekk ay astronome ñoo gën a xam lu jëm ca wàllu woowa. Waaye lu ci mën di am daal suñ téyee jant bi, sharia dafay digle daal na jullit ñi génn julli ñaari rakkaa. Ñaari rakkaa yooya nag rakkaa bu ci nekk day am ñaari rukkoo, su ko defee am ñaari taxawaay. Waaye sujjóot ya moom lan doonoon lay doon rek mooy ñaar ya. Sa taxawaay bu njëkk bi daal da ngay jàng fatiha ba mu jeex, nga teg ca saar wi gën a gudd ci alquran muy suratu Baqara di juróomi xisib. Boo ca bàyyee ko rukkoo, rukkoo ba yàggee ni kuy jàng suratu Baqara. Boo ca bàyyee ko siggi wax sami allahu liman hamida, jàng fatiha teg ca ala imran. Su paree nga rukkoo, rukkoo bu yàggee ni kuy jàng ala imran. Soo ca bàyyee ko nag doora sujjóot. Ñii ni sujjóot ya day yàggee ni rukkoo ya, wutee la ci fuqaawo yi, ñenn ngeen du yàggee noona. Lu ci mun di am nag nga jugaat daal jàngaat fatiha ak maanaam nisaa yi. Boo bu paree tamit nga rukkoo mu yàggee noona, nga jàng jugaat jàngaat fatiha gannaaw bi nga siggee ci rukkoo ba ak maayida. Su ko defee kon julli gi nii lañ koy jullee, mu nekk julli goo xam ne gu yàgga yàgg la. Yàlla nag suturaal nañu li muy am du bëri. Ñaareel bi Yàlla suturaal nañu dañ koy yeelu ndax julleeg bëccëg la te amut xutba. Julli gu mun di doon nag bu amut xutba rek te muy bëccëg dañ koy yeelu, bu amee xutba dañ koy biral. Waaye su bëri woon lu muy am boole koog ñi koy biral, kon xëccoo ilimaan moom dana jeex ci suñ réew meeg suñ gox yi wër suñ réew yi. Ndax ilimaan ju mën a jàng ñeenti saar yooya boole kook tabaarakallaahu am kartanu taxawaay baak rukkoo baak sujjóot ya, bu duma wax ne amut waaye bariwut. Boo xëccoon boo jëloon 100 ilimaan nga koy segg, 70 yëpp wala 80 ya danañ joxe ngànta ca loola. Waaye nag Yàlla suturaal nañu, da nga gis ko dund ba génn àdduna. Da nga gis tamit tabaarakallaahu Yàlla suturaal nañu dañ koy yeelu, yeelu nag moom lu ne nga ca. Waaye bu fekkoon ne dafa bari lu muy am boole ko ñu koy biral rek, xëccoo ilimaan jeex fi. Julli googa yonent bi dund na ba génn àdduna musut koo bàyyi, bokk na ci sunna yi gën a dëgër. Beneen bi nag mooy salaatul istisqaa yi, mooy julleeg baaw naan. Julleeg baaw naan googa nag sàkku ndox moo koy waral. Benn nga sàkkul ko sa bopp wala nga sàkkul ko ñu ko aajowoo, yëpp dana tax ñi def baaw naan. Xataa benn dex wala géej goo xam ne féeri yi dañ ko daan daw, wala bato yi doon ci doon daw, wala gaal yi muy dem di ñiis bi mëntuñ caa jaarati te soxla nañ ndox ma gën a yokk ndax foofa seen yoon la, loola sax danañ ca baaw naan. Kon danañ baaw naan ngir ndox mi nekk ci suuf ball gën a jëm kaw ci dolleeku, waaye danañ baaw naan tamit ngir ndox mi nekk ci kaw wàcc, ndax ku mu ci ñaari ndox yi rek yërmande la ñeel jaami Yàlla yi. Googa julli tamit bokk na ci sunna yi gën a foor ci sunna yi yonentu musul koo baa. Yeneen ñaar yeleen mottali nag mooy idul adha di ko feetu tabaski ak feetu korite gi di idul fitri. Juróomi sunna yi Ñooy juróomi sunna yi ëpp doole ci sunna yi. Juróom yooya nag soo koy lim danga ca boole waale salaatu iidil fitri. Kon moo tax ma ne la bokk na ci kenn ci juróomi sunna yi ëpp doole ci lislaam. Ñetteel bi tamit kenn la ci ñetti feet yi Yàlla jagleel jullit ñi. Jullit ñi ñetti feet lañ am. Feet gu njëkk gi mooy jullit jumaa. Feetu ñaareel gi mooy iidul fitri. Feetu ñetteel gi mooy iidul adha. Li ko waral yépp nag, Yàlla moo baaxoo bëgg jullit ñi bëgg gu day nii bu leen santee ak jaamu Yàlla. Suñ ko defee ba jaamu Yàlla ga sotti, Yàlla day kontaan ca ñoom ba may leen feet. Moo tax julli lañu Yàlla njëkkoon a sant, ñi góorgóorlu ca commencé julli samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba ba alxames. Yàlla ne bég naa ci ni ngeen taxawalee julli yeeg ni ngeen ko wattoo, ndax juróom yama leen san kenn santoon yëpp def ngeen ko. Maa leen santoon ne wattu leen ko ci xaafizu ala salawaati, wattu ngeen ko. Maa leen santoon ne taxawal leen ko, toppatoo ko, bu leen ko sàgganee ci wa aqimu salaata, taxawal ngeen ko, taxawee ngeen ko timit. Maa leen santoon timit ne defee leen ko ca mbooloo ma. Walillahi alhamdu wa shukuru, li ëpp ci yéen te amuñu ngànta defee nañ ko ca mbooloo ma ci warka'u ma'a raaki'in. Waaye maa leen santoon ne na ngeen sàmm wanteeg waxtu ya, ba tax na bu waxtu ya jotee rek jàkka joo jege wala jumaa wala mbooloo moo xam ne baaxoo nañ faa julli julli juróom yi ña ngay noddu ci inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquta. Waaye maa leen santoon tamit ne na ngeen ko def ànd ak laab ak ndox, su ngànt amee ngeen remplacer ko tiim ci ida qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi. Juróom yi yëpp nag ba nga xamee ne matal ngeen ko, bala ngeen a egg àllaaxira laa leen ni wan sama mbégte fii ci may leen feet bisab lëmm muy àjjuma. Waaye bu ngeen ñëwee àllaaxira nag ma door leen a wan sama mbégte mi ma leen dencaloon, te mooy dugal leen aljana ji gën a kawe ci aljana yi. Aw si moo tax képp kuy wattu julli ci anam gi rek foofa mooy sa dëkkuwaay. Walladina hum ala salaatihim yuxaafizuun ulaayika humul waarisuun alladina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaaliduun. Moo tax nag kon jullik juma mooy feet ak jullit ñi ci julli. Julli giñ julli semaine gee tax Yàlla bég ci ñoom, may leen àjjuma ñi feetu ko. Xam nga feet nag li koy firndeel di ko taaral bokk na ca bàyyi lekk, ba maanaam di lekk, bañ a bàyyi lekk, bañ a bàyyi naan, taga sañsi ci yére yu rafet, boole ko tuuro parfum. Su ko defee dox dox bu teey dajeeg sa mbokki jullit ñi, ngeen bokk ndokkeelante. Loola lépp mi ngi ci àjjuma ji. Moo tax bi nga demee bay bëgg a dugg ci àjjuma ji rek, sharia sant la ne la sangul. Nga dem sangu comme kuy sangu sangum janaba. Ba nga sangoo ba pare, mu ne la solal yére yu weex. Taarab lislaam bokk na ca weex ak vert. Su ko defee nag timit maanaam nga sol yére yu weex taal, loola mooy taarab lislaam. Moo tax sax ba nga demee bay génn àdduna ñi bëgg ñi sàngee la yére yu weex. Bu ñu xamoon beneen bu weexu tamit man na, waaye bi gën nag mooy na weex. Su ko defee tamit ñu ne la kon àjjuma gi solal yére yu weex. Yonentu baa ngi lay sant sallallahu alayhi wa sallam ne tuurool parfum, bul yóbbu mukk xet gu bon gu naqari ca goo xam ne gu xasaw la ca jumaa ya. Rawatina mu ne sax boo lekkoon soble su xaaraan na nga bul jege suñ jumaa yi, ndax loola dafay lor malaaka yi. Kon bépp xet gu bon rek moytu ko, ndax bul lor sa dëkkandoori malaaka yi, waaye bul lor sa dëkkandoori doomu aadama yi. Nga ne ko sama xet gi ma tuuroo tabaarakallaahu alhamdulillah, sol naa yére yu weex, sangu naa. Mu ne doxal dox bu teey, bu diggante ba soree nga jël sa waruwaay. Su ko defee dëgmal ca jumaa ja. Ñépp dajee nag, ilimaan taxaw ci seen kanam, wan xibla bi gannaaw, jàkkaarloog mbooloo ma, def discours ca la xew. Bu fekkee lépp loo xam ne nii rek lu xew la ci jamono ja, mu wax ca la xew. Su fekkee aw ay wuy tàkk fu mun di tàkkee ci àdduna bi, na ca xutba. Moo xam ay wuy tàkk ca Palestine wala ay wuy tàkk ci feneen fu dul foofa, na ca def xutba te ñaan Yàlla Fay ay woowa. Naka noonu tamit bu tolloo ci jamono joo xam ne nit ñi soxla nañ ndox, ndax ñu ci bëree bëri ca ñay bay ña ngi ko soxla, na xutba ga laal lu mel naana xam ne ndox yërmande la. Su ko jullit ñi soxlaa te ñëwul rek, bokk na ca la koy waral mooy Yàlla gu jéggi dayoo. Muy wax leen nag ñu góorgóorlu tuub, delloo wante seen àq yi te baaluwante àq. La ñuy dundee ca jooja jamono, bu laajee wàllu sécurité na ca wax. Lépp loo xam ne seen dund laaj na ko rek, na xutba lu mel noona. Kenn ku ci nekk yëg boppam ci discours ilimaan ji. Su paree nag mu jiite leen ñaari rakkaaya. Suñ ca bàyyeekoo nag, kenn ku ci nekk jox sa morom loxo, baxalu ko àq, ña jaaree woon ca yoon wala jaar ca yoon wala, ngir ñoom ñëpp ñi bokk mën a taaral maanaam mandargaam lislaam mi ak taaram bu rafet bii. Loola lépp nag Yàlla sant ñu ko ndeysaanam ca jullik jumaa gi nga xam ne mooy feetu jullit ñi ci julli. Tamit ñaareelu feet gi Yàlla sant ñu lii nga xam ne mooy or weeru koor, muy jaamu Yàlla goo xam ne moom rek lañ ko mos a jaamoo. Moo tax nit mun koo amee sañ-sañ ba santaane koor am client. Koor daal kenn rek moo ko mën a santaane am client, muy Yàlla tabaarakallaahu. Moo tax tey ba mu santaane koor, ay milliards ci doomu aadama yi wooral nañ ko ci juróomi continent yi ci àdduna bi. Am loo mën a lekk mu nekk sa frigidaire bi, kenn gisul la, waaye ragal Yàlla tax nga wan ko gannaaw, ragal Yàlla tax nga dumóoyu ko, nga jàngee ci ne comme la ma moomoon moom laa xañ sama bopp, xaraamal ko ci sama bopp. Waaye kon lépp loo xam ne moomuma ko danaa ci continuer xaraamal ko ci sama bopp. Dutuma këpp kees, du ma lekkati alalu askan wi, duñ ma teg ci place wóolu ma may xor ña ma wóolu, duñ ma dénk kees gu mën a doon, daayira la, keesu association yi la, keesu jàkka yi la, keesu mbootaay yi la, natt la. Loolu lépp daal comme li ma moom am ci sañ-sañ laa wan gannaaw, danaa gën a wan gannaaw nag li nga xam ne moom ma ko te du ma ci am sañ-sañ ba mukk. Loolu lépp maanaam nga war ko cee jàngee. Yàlla na bi mu ñu santee koor gi jeex, mu kontaan ci ñun ne may naa leen bisab lëmm nag ngeen feetu ko, muy iidul fitri. Ba tax na wax naa la bokk na ci lii taaral feet nga lekk boole koog naan, sañ sa yére yu bees wala yére yu rafet. Moo tax bis bii di bisu korite, lu nit mën a jaamu Yàlla xaraam na ci bis bi nga di ko woor. Bisab lekk la, bisab naan la. Moo tax ñi bëgg sax bala ngaa dem ca julleekaay ba lekkal naanal bañ xam ne wóoruloo. Waaye tamit na nga sañse ci yére yu bees, num donte ñuul na baax na, bu verte wala mu weex tamit baax na, na bees rek. Nga fexe tamit ba sañseel sa njaboot gi, fu sa loxo jotee sa gannaaw ñoom ñëpp ñu sansé ay yére yu bees. Moo tax bu masaana jot sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wër ci mbedd yi, xale bu mu gis solul yére yu baax da koy wommat yóbbu ko ca kër ga, digal sayyidatuna Aysatu mu sangu ko, solal ko yére, ndax dafa bëgg feet gi ñëpp bokk yëgandoor ko. Moo tax kon xale yaak ñëpp rek ci feet gi lañu bokk. Moo tax kon bis bi kenn du ko xoor, bisu lekk la, bisu naan la, bisu sañse yére yu bees la, bisu tuuroo parfum la, bisu dox jëm ca julleekaay ba la, bisu ñëpp dajee ilimaan def discours la, bisu buñ paree ilimaan def discours bi tamit ñëpp doxante loxo baxalante àq, ña jaaree woon ca yoon wala jaaraat ca wale. Su ko defee loola lépp ñi ngi feeñ, ñi ngi feetu ak di feeñal màndargaay diine Yàlla ji mu màndargaay ci diineem ji. Gis nga nag bi feet gi paasee rek Yàlla ubbiwaat beneen paas, wane ne jaamu Yàlla escalier la, boo yéeg rek bul arrière, baneen nang sa gannaaw wala yeneen nang ca. Moo tax nag ba ñu bàyyeekoo ci koor rek beneen paas ubbeeku, muy paasu aj Màkka, ndax alxajju ashurun maalumaat, ashur yooya nag moo doon wor yi diggi tabaski. Ci tabaski ñii ne 20 fan ci tabaski, ñii ne tabaski lépp lu ci mun di am nag.
Keroog ba nga xamee ne weer wi feeñ na rek, ñu ne Shawal dugg si na, muy weeru wori tabaski, moom hubbi na ay buntam, commencé na nuyu jullit ñépp nag. Moo tax nag biñ bàyyee ko ci feetu korite gi rek, Yàlla nag santal nañu geneen julli, geneen jaamu Yàlla goo xam ne laaj na ñaq, laaj na ñuqi, laaj na ñukki ñukki, muy maanaam aj Màkka. Da nga ñuqi lu mat 2 million ak lu ca teg door a mën a am paas ba ak devise ba. Waaye tamit da nga ñaq fi nga commencé say formalité yi, dem war a seeti sa médecin, muy seet apt nga wala aptuwuloo, nga xëy ndékkiwuloo. Su ko defee loola commencé nga ñaq, nga nekk ca loola ba nga say pièces baax, formalité yëpp tegu ci yoon, nga war a xam nag ban bis ngay war a am vol. Balaa des 3 waxtu rek yaa ngi commencé ñaq jëm ci aéroport ba, toogaay baag coonaay peese ba, nga toog di xaar vol ba, léeg-léeg mën naa tardé, yaa ngi ca ñaq ga. Pare nga, maanaam enregistré nañ la, dugg nga ci vol bi 8 waxtu. Su ko defee yaa ngi ci avion bi, ngay war a teeree ji Jidda nag. Foofa tamit nga wàcc, commencé nga ñaq ga, formalité yaag bala ngaa génn aéroport ba da nga fa def 2 waxtu ak 3 waxtu ba ngay jëlee maanaam sa logement ca hôtel ya, nga door a dem nag ca masjidu nabawi yi, war a siyaara ji sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Bala nga koo siyaara nga julli ñaari rakkaa, nuyoo ko jàkka ja. Ba nga ko paree nag nga siyaara ji ko, dem Baqiya siyaara ji sahabatul kiram ya fa nekk, door a def nag kullu ziyaaraat ca Uhud ak maanaam masjidu xibla tey nekk yeneen place ya. Nga door a tamit ñuqu gaa ñaq gaag yooya, war a génn Madina nag defi xarmal ca maanaam Zul Hulayfa. Xarmal nga nag, yaa nga ca kaar yaag la baykawu ga, ba wàcc ca hôtelu Makka yaag, war a dem ca Kaaba gaag def tawaaful qudóom, door a def Safa ak Marwa ba ca bisab juróom-ñetteel ba nga war a génn, door a dem Minan wàññi yoon, juróom-ñeenteel ba di Arafa, nga dem fa jant ba sooy la fa, waaye doo fa jullee timis, yaa ngi koy jullee ji ca Musdalifa. Moo gexe ga nga boole leen wàññi gexe ga, mais timis kenn du ko wàññi. Fanaan fa, su ko defee léegi for fa juróom-ñaari xeer. Boo xëyee suba teel sànni ko ca jamratul Aqaba, door a dem nag Makka. Loolu lépp yaa ngi ci diggante ñaq ak ci ñukki ñukki gannaaw bi nga defee ñuqi ga. Kon loola jaamu Yàlla gu méttee métti la. Ba nga ca noppalew rek nag, Yàlla ne gën naa bég ci yow nag. Maa la mayoon ca julli ga benn fan ca feet ga muy àjjuma, nga xoor ma may la benn fan. Sa jaamu Yàlla gii nag dafa dagale lépp, ñaq nga, ñuqi nga, ñukki ñukki nga. Kon nag 3 fan laa lay may muy sa feet, muy iidul adha, fan bu njëkk baag bu ñaareel baag bu ñetteel ba yëpp nag di feet goo xam ne feet la ñeel maanaam jullit ñi. Kon daal dama bëgg a wax na iidul fitri kenn la ki ñetti feet Yàlla jox jullit ñi, te Yàlla moo baaxoo bu ñu joxee ak sant Yàlla rek sant ñu ko. Su boobaa bu ñu ko defee ba mu sotti day bég, may ñu feet fii ci àdduna, teralee ñu ko, dencal ñu nag geneen feet gu gën a màgg ga ëllëg ca àllaaxira. Kon nag jullit ñëpp ci feet gu màgg gi di feet goo xam ne feet gu màgg la, ñi bëgg kenn ku ne feetoo ko ci tudd Yàlla lu bari, feetoo ko ci sàbbaal Yàlla, feetoo ko ci màggal Yàlla, feetoo ko ci jàng alquran, feetoo ko ci julli, feetoo ko ci bari looy julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, feetoo ko ci nemmee ko ci say bokk, feetoo ko ci dem siyaara ji armeel ya ñu génnoon àdduna, feetoo ko ci jokk say waajur bu baax a baax a baax, feetoo ko ci jokk say xarit ak say dëkkandoor, feetoo ko ci baaluwante ak ca wàllu wa. Feet gi nag ku ci bëgg a bokk da ngay def li Abdullah ibn Mubarak waxoon labbe ba, bam ne ko: yéen jullit ñi, xanaa amu leen feet? Mu ne ko: ah kay, ñun daal am nañ sax feet yu gën a ëpp ñetti feet yi ma tudd, ndax ñun daal bis bu ñu xëyee ba ngoon jot mooyuñu Yàlla, suñ topp Yàlla ga yokk rek, bis booba feet la ci ñun. Kon feet gii ñu ne korite gi ñëw na rek, seen ñi seen bakkan ya tënku woon ci koor gi yëpp, ñi sàgganoon ñu ci bëri men dañ leen a tinki, ña ñu yeewoon mel ne dañ leen a yewi, ña ñu tëjoon ñu bëri men dañ leen a tijji nag. Ñu commencé dem ca concert ya ca bisu korite ga, ñii di fecci, ñii delluwaat ca seen coro ya, Donte coro moom sax di ko am moom dafa xaraam ki jamono june, dem ca concert yaag baal yaag yeneen ya dafa xaraam ki jamono june, waaye nag gën naa xaraam ci bis bi Yàlla warmaal jox ñu ko, ndax ak mooy Yàlla duñ ko ful lu dul mooykatu Yàlla ba defee ko ci waxtu Yàlla xormaal, wala jamono ju Yàlla xormaal, wala defee ko ci place bu Yàlla xormaal. Moo tax bisu korite gii ku ci mooy Yàlla, sa genn mooy Yàlla googa dañ koy ful ay téeméeri mooy Yàlla wala ay million ci ay mooy Yàlla. Te xam nga xoor ba weer wi jeex nga sellal, bëgg a delluwaat nag fukki weer yaag benn yépp nag nga bëgg koo tilimaat, ñàkk koo sellal, loola tamit baaxul. Sonn ci koor gi def ca lu baax bay ba nga xam ne tabaarakallaahu nga bëgg a cël tamit loola lépp yàqu ko ci benn bis ci fecci, yàqu ko ci benn bis ci naan sàngara, yàqu ko ci benn bis ci am ak rapport ak soxna yi nga takkut, yàqu ko ci benn bis ci def loo xam ne ni Yàlla gërëmut ko. Loola tamit lu jara xeex la ak bakkan yi, te loola tamit suñuy ndaw yu bari Yàlla nattoon na leen ko, ak mag ñu bari tamit ñoo xam ne ñu sàggan lañ. Kon nag buñ jàpp ne weeru koor wi jeex na rek dañoo tëjoon tijji nañ ñu, weeru koor wi jeex na rek dañoo tënkoon tinki nañ ñu, weeru koor wi jeex na rek dañoo xataloon léegi yaatal nañ ñu. Déedéet, wax dëgg Yàlla nag weeru koor moo jeex ci weeru farata wi, waaye jaamu Yàlla jeexut, koor sax jeexut. Ndax bëgg nañ bi korite gi paasee rek weeru sawaal wi balaa jeex nga góorgóorlu ba gunge ko juróom benni fan. Juróom benni fan ya nag tekkiwul ne rek su weer wi jeexee rek nga caa war a tofal juróom benni fan ya. Déedéet, juróom benni fan ya daal fexeel ba mu nekk ci weeru wori wi balaa jeex. Soo ko xooree toftale ko baax na, soo ko teqalee tamit baax na. Yonentu bi nee na ku xoor weeru koor mu jeex nga tofal ci juróom benni fan ci weeru wori wi, dañ lay bindal ku jaamu Yàlla ci koor ci at mi yépp. Ndax weeru koor yi fan bu ne buñ la ko bindalee 10 fan, loola 10 weer la lay jox. Da ngay dese kon ñaari weer ci at mi. Soo jëlee juróom benni weer nag nga def ko ca, fan bu ne taxaw taxawaayu 10 fan day nekk ñaari weer. Kon mi ngi tekki ne kon ndeke sax koor maanaam jeexut. Koor wi jeex rek ñi bëgg nga xoor juróom benni fan ci weeru sawaal. De ba weeru sawaal jeexee tamit taxut koor jeex. Bëgg nañ yow mi jullit bëgg a bokk ca ña gën, bañ a bokk ca ñañ gën, weer wu ne nga góorgóorlu ba xoor ca 3 fan. Su boobaa Yàlla bindal la ko yoolab ku xoor weer wa yépp. Ndax fan bu ne buñ la ko bindalee 10 fan, su boobaa nag day taxaw taxawaayu fanweeri fan. Demeet ba bay xat bi di jeexee ak yeneen koor ya ca nekk, demee ni tam xarit ak yeneen ya nekk ca biir di yoo xam ne dafa nekk sunna yu gën a fadewu ca wàllu woowa. Naka noonu tamit naafila yañ doon def kat tey la gën a xew. Buñ jàpp ne weeru koor wi kat jeex na rek naafila jeex na, déedéet. Yonent bi mosta xàmmee weeru koor lu dul weeru koor. Moom daal bu set balaa tëdd dana julli 10 rakkaa ak safa ak witar muy 13, wala 8 rakkaa ak safa ak witar muy 11. Hadis bi Aïcha moo ko solo, benn bi Ibnu Abbas. Ñaar yëpp nag wér nañ, waaye boo ko bëggee dëppale da ngay wax ne daal bu xatul rek mu julli 11, muy julli 10 ak safa ak witar muy 10 tabaarakallaahu ak ñett. Su xatee rek mu julli 8 ak safa ak witar muy 11. Noonu rek nga mën a dëppalee ñaari hadis yi ba mën koo dégg, ndax ñoom ñaar ñëpp wér nañ. Boo demee ca Buxaari ak Muslim yëpp da nga ca fekk ñaari hadis yooya. Su ko defee kon nag maanaam naafila weeru koor bu ko ci kenn bàyyeeti, na nga ko doon defee ci koor gi rek tey la gën a valable. Continuer di ko def, boo mënee continuer di ca jiite sa waa kër yi sax ba tey mu gën a baaxati. Gannaaw bi nga julli jee farata ca jàkka ya ak jumaa ya, nga dellu sa kër nag ne leen ñëw leen ñu bokk naafila, baax na. Suñ ko mënut tamit nga ne leen kenn ku na naafila ca néegam ba tey tamit baax na, nga door a def sa safa ak sa witar. Naka noonu tamit ni nga tabee woon ci koor gi di joxe ñam ak di dimbale néew gi doole yi, tey la gën a xew, ndax loolu day tekki ne sax la nga dundoon ci koor gi moom ngay continuer, te loolu day tekki sax nangu sa koor gi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal la yow mi wooroon ba koor gi jeex rek muy nga mos xiif mos mar ak ni mu méttee, mu ne li nga mosoon nag daal métti na, seetal ñu néew doole ñi nga na nga fexe ba buñ ko mos ñoom tamit. Su ko defee moo tax mu ne la génneel asakaay muuram koor, nga seet ñi nga xam ne dañoo néew doole ci dëkk bi wala ñu néew doole ci koñ bi, nga xam leen, nga yëkkati loola tamit jox ko, wala nga dagale ko rek yow jox ko imaam. Imaam moom dana seet ña yelloo loola mu yëkkati ko jox leen ko. Su ko defee kon nag loolu lépp day tekki li nga mosoon ci koor gi ca xiif ga ak mar ga, loola nga dund nag Ñi bañ nag ngay sàggana sàggan ba mu dal sa mbokki dëkkandoor yi ca bis booba noona. Kon asakaay muram koor ñi bàyyi ci xel. Moom nag dafa am ñetti waxtu. Dafa am waxtu jawaas, am waxtul wujoob, am waxtul qada. Saa yoo xamee ne weeru koor des na 3 fan rek ba ñuy waree, yegg nañ ca waxtu jawaas wa. Fu la neex rek génn, dagan na nga commencé ko génnee. Soo demee nag ba nga xam ne nañ weer wi feeñ na, gis nañ ko, lu ko doree fi ñu ko gisee ba ngay demee ci julleekaay ba, diggante boobu mooy waxtu wujoob bi, nga fexee ba génnee ko ci. Fexeel daal bala ngaa dem ci julleekaay ba rek na sa asakaay muram koor dellu ca dem ca loxol masaakin ya. Beneen bi nag mooy waxtul qadaa. Soo demee julli ji ba pare nag door di ko génnee, su boobaa yow amatuloo muram koor, mais sarax rek nga am. Moo tax Usmaan ibnul Affaan mos naa génnee asakaay muram koor jox ko soxna si pour mu war koo joxe. Soxna sa moom Usmaan julli ji ba ñëw ne ko waaw, ndax joxe nga asakaay muram koor bi? Mu ne ko dama koo fàtte woon. Usmaan ful ko lu bëree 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 bëri ci ay ñam, seet ñu néew doole ña ca dëkk ba Madina mu jox leen ko. Dem ci yonantu bi wax ko ko, yonantu bi ne ko dee def nga yiwu rëy ci li nga joxe nii, waaye taxut nag nga dab yoolab ku joxe asakaay muram koor. Kon nag saa yoo ko joxee te bi nga koy joxe fekk na maanaam julli ji nga ba ñëw, sarax rek lay doon. Kon nag góorgóorlu leen ngeen joxe ko bala ngeen a dem ca julleekaay ba. Ci luñ koy joxe nag, mazhabu Malik bii li ëpp ci réew mi tënku ci. Cheikh na Ahmad Tijaani mu nekkoon di am ngiram, mu fonk ko lool. Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba daan digal taalibeem yëpp ne sukkandiku loon ci ngiru Malik, ndax ngir la moo xam ne mu leer naññi la. Moom nee na nañ ko génnee ca la ñuy dundee la gën a not ca réew ma. Ñu ne la gën a not ca weeru koor wa lañ doon dundee, ñu ne la gën a not rek ca at ma. Su ko defee nag kon su fekkee ci àll ba nga nekk daal, su la gën a not daal mooy mën nga ko génnee ci dugub wala nga génnee ko ci mboq. Su fekkee yaa ngi ci teeru bi nag, génnee ko ci ceeb rek. Su boobaa nag bopp bu nekk rek 2 kilo, sa bopp 2 kilo, say soxna, say doom, doonte ñu juddu tay la yëpp da nga leen di génneel asakaay muuram koor ma. Ku mel ni Abu Hanifa nag moom daganan la ñi génnee ko ci xaalis. Su boobaa nga seet la ceeb bay tolloo nga jënd, nga génnee loola joxe ko ci xaalis, waaye loolu mazhabam la, waaye duhut mazhabu Malik. Yow mi nekk ci mazhabu Malik daal, li Malik wax génnee ko ca la ñuy dundee, muy ceeb ba wala mboq ma wala ca dugub ja. Waaye nag ànd ak loolu, boo gisee keneen ku ko def génnee xaalis ba tamit bu ko ca contour. Boo nekkee ci mazhabu Malik, nekk ci réew moo xam ne nag foofa boo génnee dugub wala nga génnee ceeb doo am koo ko jox, fu mel ni Italie wala fu mel ni Amérique wala fu mel ni Espagne ak yeneen réew yooya, mënoo jël loolu di ko jox nit. Su boobaa kon yow loru nga, donte ci Malik nga nekk, man nga koo génnee foofa xaalis te sa asakaay muram koor dana wér. Waaye boo nekkee foo xam ne nag da nga ko mën a joxe ca la ñuy dundee, la gën daal yow mi tënku ci Malik yëkkati loola nga joxe ko noona. Suñ mag ñii ñu yaakaar te nit de man nga leen a sut tànk mais mënoo leen sut aliwa, loolu lañ gëmoon. Ba koo ca dem tey ca mag ña ma nga am natteekaayu boppam boo xam ne moom lañ nattee asakaay muram koor. Boo demee fële Kawlax da nga ko fa fekk, boo demee ca Tiwaawoon da nga ko fa fekk, boo demee Njaasaan wala Canaba wala ca Laayeen tamit, foo ca dem rek am na ca ñoo xam ne ña ngi ca am seen natteekaay boo xam ne ca mag ma sant sanci xadara ba fa lañ ko jëlee. Kon nag ñooñu kenn du leen jàngal diine. Loola kon ñu def daal nañ ci bàyyi xel, topp wàllu woowa bu baax a baax a baax a baax. Kon nag ñi ngi leen di beesalaat suñu ndokkeel jëmee ko ci mbooleem jullit ñi fuñ mën di nekk ci réew mi tabaarakallaahu ak fuñ mun di nekk ci àdduna bi. Ndokkeel leen ci weeru koor wi ñi génn, waaye ndokkeel leen tamit ci feet gu màgg gi Yàlla boole jagleel ñu di iidul fitri. Su ko defee ñaan Yàlla nangul leen ko, ñaan Yàlla tamit nangul ñu ko ñun ñëpp. Di jiital ci ndokkeel gi suñu waajur Sidi Muhammadul Amin mi nga xam ne tabaarakallaahu moom ci boppam mu rëdd programme bi weeru koor wi doon doxee. Te ñi nga xam ne tabaarakallaahu fuñ mun di nekk ci àdduna bi bég na ñoom ñëpp ci programme Walfadjri ci weeru koor wi. Tabaarakallaahu ci li ci xew ci ay tafasir yi nga xam ne nekk na ci, yii nga xam ne ñoo ci doon jéem ak bu am solo bi nga xam ne moom taxawee woon na ko, intellectuel yeeg borom xam-xam yeeg ñi ci daara yépp yokkoo ci dollee koo ci. Naka noonu tamit yeneen programme mu diine yi ci taxaw mu ànd ceeg al oustaz Hassan Diouf, ñoom tamit ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax.
Ci liggéeyam tabaarakallaahu ak ci taxawaayam, lépp rafet na ak mbooleem personnel bi nga xam ne ñoo ko doon jàppale ci liggéey bi. Yend lu ñu fanaa la lu ñu kenn ku ci nekk la la war taxawee nga ko ba mu rafet. Noonu tamit la ñuy ndokkeelee mbooleem asaatisa yi nekk ci yeneen télévision yi ak ci yeneen rajo yi di fa def ay waxtaan, lépp nekk njariñ ñeexal askan wi. Ña fay firi alquran nag, ña fay def ay waxtaan yëpp tabaarakallaahu rafet na. Noonu la ñu ndokkeelee ñi ci jàkka yi ak ñi ci marché yi ak ñi ci gara place yi tamit, fenn fu ci nekk ñooña ña ngi fa doon def ay waxtaan, jublu ci rek xettali xeetu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, teg leen ci yoon wi leen yonent bi xàllaloon, ndax ñëpp rek bokk mën a texe. Di ndokkeel tabaarakallaahu kilifa yi diine yi, ñoom ñëpp tamit seen taxawaay, di ndokkeel mbooleem adduna bi, umma islamique fu ñu mun di nekk. Yal na Yàlla defal leen tawfiq, defal leen taysiir, defal ñu ko, defal leen naataange, defal ñu ko, defal leen barke, defal ñu ko. Yàlla ma ngi ñu fekkee ko ay ati at, te lépp luñ ci jaamu Yàlla, mu tuuti mu bëri, Yàlla na ko Yàlla nangu ca na mu toll. Lépp luñ ci mooy Yàlla, Yàlla na Yàlla jéggalal ñu ko ci yërmandeem ju yaatu jaag mbaaxam ga. Yàlla def ñu dëggi dëgg jullit ak mujj gu rafet, tàbbal ñu aljana ñun ñëpp bilaa xiqaabin wala xisaabin. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu ilay unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله عليه صلاة الله.
Mbokki téléspectateurs yi, bu jinne bëggee Dakar ku yéeg daanu. Korité 2014 ci seen télévision Walfadjri.
Seen rajo télévision Walfadjri fas yéene leen bégal bésub lëmm mu doon seen ndewenal.
Li ko dalee 8 waxtu ci suba jàpp 9 waxtu di 8 heures ba 9 heures, di ngeen ci ànd ak Oustaz Adi ci yóbbalu Korité.
لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله عليه صلاة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله عليه صلاة الله.
Yóbbalu Korité bu ca noppee 9 waxtu jàpp 11 waxtu di 9 heures ba 13 heures, Oustaz Kabir Sène mooy daal di toog nag fas yéene dikk ak yéen ci déwénati.
رسول عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
3 waxtu, maanaam 15 heures, ngeen di si ànd ak ki nga xam ne moo di El Hadj Mamadou Biteye ci seen plateau bii di Ndoguli. Mamadou Biteye fas yéene dalal képp kuy artiste bu leen doon bégal ci seen biir sketch bii di Ndoguli. Ngeen fas yéene ci ànd ak moom nag ci biir tournage bi, lu demee ni lii di making of yi ak it wàllum coulisse bi.
Jeeg bi ci kër gi ak a bëri bagage te xam boppam te mën booram. Vie bay Matar ñu naan ndoguli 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 ndoguli, ndax Tony Maya Rama Thiam Jean Michel ci ndoguli yéey, ñoom duñu daw, xamuñu luy daw.
Bu ca noppee yem ak 5 waxtu ci ngoon, ñu daal leen di bàyyi ak ki nga xam ne moo di Sista Thiaba, mu fas yéene ci ànd ak suñuy mbokk artiste.
9 waxtu ci guddi di 21 heures, ziar si Korité, ngeen ànd ci ak Oustaz Kabir Sène.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Kon nag gaañi, bu ko kenn wute, bésub lëmm lay doon ngir dab seen bànneex ci seen rajo télévision Walfadjri.
Baye boo bañ a walleeti lambi waa Faas kenn tagaalewu la yow sariif nga dooma.
Aliyun Abi Talib ay dara Karara, ba mi xale la ko yaayam ni woon Karara. Waaw waaw. Aliyun Abi Talib ay dara Karara, ba mi xale la ko yaayam ni woon Karara. Karara. Aliyun Abi Talib ay dara Karara, ba mi xale la ko yaayam ni woon Karara. Kon Aliyun Abi Talib ay dara Karara, ba mi xale la ko yaayam tëral ko dem tool, ba mi xale la ko yaayam tëral ko dem tool. Ñangoor maraamuti ko liir ba dal di jóg toog, ñangoor maraamuti ko liir ba dal di jóg toog, gàddu jaasi baay ba dal di xar jaan ja ñaar, gàddu jaasi baay ba dal di xar jaan ja ñaar. Yaay ja ñëw jóge tool ni eskay borom Karara, yaay ja ñëw jóge tool ni eskay borom Karara. Ba dara ba muy xale la ko yaayam ni woon Karara. Waaw waaw. Aliyun Abi Talib ay dara Karara, ba muy xale la ko yaayam ni woon Karara. Walaay. Kon bisimilaay may kañ rabbi sil jalaale, moo di buur di borom buri buuri yàllaaw. Buur balaa baax sa jàmm di dox subaak ngoon, laaw kullu fadilin na bee ka am leer. Lu Yàlla sos darajay Mamadoo ko war lool. Yàlla ko def xaritam, dellu def ko soppeem, dellu may ko lu mu dul may ñeneen ñu dul moom. Kon ku taal ba jàppale bul naagu, moo la may leera. Waaw waaw. Mami Wasenu manu boomoon ca Karbala, mami Asan ma daanu ca kaw fata. Aliyun Abi Talib ay dara Karara.
Ilaaha illallaah, la ilaaha illallaah, la ilaaha illallaah, Baay Ousseynou dem na. La ilaaha illallaah, la ilaaha illallaah, la ilaaha illallaah, Baay Ousseynou dem na. Almawtu laa tiila baxtatan, Yàlla fi dul jóg, Baay Ousseynou dem na. Baay Ousseynou Laay, yal na feeroog yërmande ngërëmam. Bis ba nu nee Baay Ousseynou dem na, xol yépp jooy na, Baay Ousseynou dem na. Baayu Mam Siideek Mam Faati Laay, ahlu bayti jooy nan, ahlu laay jooy nan, jullit ñi jooy nan, Baay Ousseynou dem na.
Fu nu deeti daw jëm, Baay Ousseynou dem na. Baay Ousseynou Laay, baayu Adalaay ak Imam Bachir, appel bu daa ñëw, ñépp a génn tey xool sañ seem bu yu baa. Baay Ousseynou dem na. Waa Europe ñàkk ngeen waaju baax, su doon ne day jaay, Chérif du jug fii, jëral nga noolaay. Baay Ousseynou dem na. Rakk si Abdoulaye Thiaw, Italie, Espagne, États-Unis, ñépp petit te naan cey Baay Ousseynou dem na. Fa yaa xanaanu yaa manaan, dollil ñu leer Ousseynou Laay. Dollil ñu leer lay lay la fa yaa xanaanu yaa manaan, dollil ñu leer Ousseynou Laay. Manaano bilaay fa yaa maliku yaa xuduus, dollil ñu leer Ousseynou Laay. Zul jalaale bilaay zurnaaka yaa Ousseynou Laay, sibta alladi yashaawuna. Docteur de la jeunesse be bilaay, Yàlla di buur bi jël Chérif Ousseynou yóbbu aljana. Yàlla yaa nu moom, Yàlla yaa di buur, bisub keroog ñéppa nga tiit te naan ku baax ki làqu na. Yàlla yaa di buur, téléphone yëriir nu naan amul, te booba Yàlla noppi na. Bay Ousseynou Laay la yastaqiruuna saatan, sadaqa Laahu rabbana. Bay Ousseynou Laay fonkoon na Seydi Abdoulaye, banaaka baay li yéeme na. Doyin Bay Ousseynou Laay, yal na la Yàlla dolli wér bun Seydi Roohu Rabbana. Doyin Bay Ousseynou Laay isaay sa baay, Di yooy samaam doy nay garaat wa Seynu Laay, Yàlla moo la jox cër fa Baay Laay. Doy nay garaat wa Seynu Laay, Yàlla moo la jox cër fa Baay Laay. Yal na Yàlla yokki leer.